Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Muy xibaaru tiis bu doy waar bu dal di tàbbi ci askanu Sénégal, rawatina yoonu murit. Di xibaar boo xam ne ñi ngi ko nangoo ci Madiambal Diagne, muy xamle ni ci Yàlla la ñu jóge te ci moom itam la ñuy dellu. Ñu dal di yëg faatuk nelawuk kilifa gu baax gu sell gu ñu naan Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Ba fii moo nekkoon xalifa Serigne Saliou Mbacké ginnaaw bi mu dëddoo jamono, moom mi nga xam ne moo nekkoon mujjanteluk doom bu Serigne Touba ci kaw suuf. Moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké ci Xelkom la nekkoon sax ci tabaski gi, te foofee itam la daal di wàccee liggéey. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar bi, moom nag mu ngi tëddoon ak tawat booba ak léegi, waaye suñu borom mujj ña ca def li gën. Ci sama kàddu ñu ngi yëkkati am njaal di ko jagleel umma islamique bi, waaye rawatina tarixa muridiya ci loxol Serigne Cheikh Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yokk aw leeram te itam taas ñu ci barkeem.